Yéen a ngi seetaan Labiiré TV. Vous regardez Labiiré TV.
Ñu ñëw ci sëñ bi nag ci gàttal rek. Sëñ bi moom diggam ak koor mi ngi tàmbalee ci Yàlla daa def mu bëgg weer wi. Bëgg gi mu ko bëgg it dafa sababoo ci bëgg gi mu bëgg suñu Borom tabaaraka wa taala. Sëñ Tuubaa mën nañu wax ne genn bëgg la am, muy Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax nag da koy giñ sax nag, moom day giñ ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahabu lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Giñ naa ci Yàlla ne Yàlla moom laa gën a sopp ci lépp lu may moom. Ginnaaw ba nag Rasulullahi laa gën a sopp ci lu may moom. Bëgg gi mu bëgg Yàlla nag, loolu mooy diineem. Diineem daa taxaw ci kaw bëgg Yàlla. Diiniya xubbullahi ma xubbi alladi al ida qama. Diiniya xubbu man ilayna ahmada arsala xaamidan. Diiniya xubbuhu wa xubbu dikrihi wa abdihi rasulihi wa shukruhu. Maanaam diineem moom mooy bëgg Yàlla ci laay, mooy cosaanu diine Sëñ Tuubaa. Bëgg googu mu bëgg Yàlla nag ci la bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne moom yëmaliwu ko dara. Wax ci bërëb yu baree bare ne ahmaduna al muxtaaru qataan li ahab min xalqi man huwa ilahuna al ahab. Li Yàlla sàkk, Rasulullahi laa ci gën a sopp. Waaye bëgg gi mu bëgg Yàlla it moo jur mu bëgg téereb Yàlla bii di Alquranul Karim. Nga xam ne moom it wax na ne bëgg naa ko. Fi ne Sëñ Tuubaa mënees naa wàññi yi mu wax ne da koo bëgg. Du lu jug mu bëgg la moom. Waaye bëgg wax na ne bëgg naa Yàlla te moom laa gën a bëgg ci lu may moom. Ci bëgg gi mu ko bëgg it nee na ci laa bëggee téereem bii di Alquranul Karim, nga xam ne wax Yàlla: yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa qablu kunta tabibi, kitaabu rabbiya liya xalilun wa xabib, bi xubbihi yuhibbuni wala yuhibbuni bi xubbihi kullu labib. Alquran noonu la ko bëgg woon, an yëmalu ko dara. Fi ne loolu xëy na sëñ Isaa ñoom ñi def nañ ci gëstu, maanaam li ci sëñ bi wax desu ko jeexal. Ay téere téere la, lim ci bind itam kenn xam nu mu toll. Waaye itam weer wi nga xam ne ci la Alquran wàccoon itam, muy weeru koor, wax na itam ne bëgg na ko. Bu weesoo yooyu, murid yi rek laa gis fu mu wax ne bëgg naa leen ngir ne maanaam bëgg gi ma leen bëgg sax moo sabab nee na ma leen di lëgëre li ma leen di lëgëre. Seetlootuma yeneen yu bari yu mu wax ne bëgg na ko. Weeru koor nag moom xam nga ne li tax sëñ bi bëgg ko mooy benn ci la Alxuraan wàccoon. Nga xam ne itam sëñ bi moom da ko fonkoon ngir wàccuwaayu weer wi ak worma ji nga xam ne moom la ab fa sun borom, ak nekk gi mu nekk di weer wi gën ci weer yi, ak laylatul xadar gi ci ne, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne noonu mënuñu ko xam. Saa yu weer yi masaa ñëw da koy tatagal di wax cofeel gum am ci moom. Yaa shahra rabbin karimin fiika jaada lana bi laylati alqadri daati alfadli warragadi, inni uhibbuka xubba daati daa talabin min maliki fiika isaadan bila awadi. Nga xam ne day wax ne weer wi man dama la bëgg bëgg goo xam ni maanaam dara lalu ko ci ay xeeti njariñ wala intérêt, maanaam bëgg gu Yàlla tax. Xubbu daat mooy bëgg goo xam ni dara sababu ko lu may ne ngir danga koo bëgg rek. Xam nga nit dana bëgg moroomam nitam ngir ne daa am lu ko ca nekkal, loolu bëgg ta xubbu daat. Nit sax dana bëgg Yàlla ngir bëgg dugg àjjana ëllëg, wala ngir bëgg maqaama, wala ngir bëgg dara. Waaye xubbu daat mooy bëgg koo xam ni dara sababu ko, dara lalu ko, dara taxut lu mel ne da nga ko bëgg rek. Nga xam ne bu la doon mbugal sax fi ne da nga koy bëgg rek. Bëgg googu mooy xubbu daat googu nag sëñ bi moom la wax ne moom laa am ci weeru koor. Loolu nag wax na ko ci waxin yu wuute: washhad bi xubbika xubba daati yaa amali wa kun xabibi xabibiya yowma alhawli wal kamali, inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila gishin. Bëgg goo xam ne daray nax ne ko ci, daray larax ne ko ci, daray xajam-xajam ne ko ci, gu sell gu Yàlla rek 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 tax. Loolu nag mën nañ ne mi ngi tàmbalee ci ne sëñ moom daa feeñ ci njaboot goo xam ni dañuy ay niti koor. Fi ne mën nañu jël misaal ci soxna Maam Jaara mu baax ma radiyallahu anha. Sëñ Basiru dafa wax ne ba mu waxee ne wa kaanat al walidatu jaaratullahi Maryama saalihatan afifatan dayyinatan, dafa wax ne kathirata salaati wa sawmi wa sadaqa.
Ñett yooyu la ko seeral, mooy ku bari woon lu muy julli la, waaye ku bari woon lu muy woor la. Sëñ Basiru wax na ba tey ne soxna sëñ Mamour Anta Sali dafa bari lum daa nettali sëriñ bi gaañu baax ne leen wax, di ko wax nag ne ko ñoom kat waaju baax, nitu Yàlla foo ko fekk day bari lu muy julli guddi te day bari koor. Nee na loolu tax na moom foofee la tale moom ba muy ba nga xam ne demagu daara rek daanaka lañ ko tàmbalee gis muy dundal guddi gi, def xiyaamu de moom sëñ bu mag bi. Boobee la tàmbalee woor itam. Sëñ Basiru sax am na fu wax ne ma axara waqta salaati wala aftara yawman fi siyaam bi, ne musta woor ba ci dikk bëccëg bi mu dog, loolu musu koo dal. Koor bu mas a tàmbali rek te booba demagu daara ma nañ dana ko àggale ba mat sëkk. Kooru Sëñ Tuubaa nag xëy na danañ ci gën a ñëw, waaye moom koor gu yéemu la, mooy da anut ak xéwlu gu bari. Sëñ Basiru nee na boo demee ba dog jot sax, laa yuftiru illa bi qabadatin yasira min misli ma wasaftu lak, maanaam ngëbu baraay léeg-léeg maanaam moom lay xéwlu ci guddi gi ba ëllëgati, daanaka wisaal la daa def. Sëñ Basiru wax na ne sëñ Mbàkke Buso nettali na ko ne, wala boog kenn ci mbokki sëñ Mbàkke Buso yi moo ko nettali ne sëñ Mbàkke ko ne li tax yaramam maanaam tuuti, mu nekk jëmm ju tuuti ci bind, mooy bi sëñ bi taalif Masaalikul Jinaan daa taxaw woon ak moom. Te nee na booba maanaam benn ngëbu baraay, couscous yaa bés mooy baraay rek daanaka moom lañ daa jëfandikoo ak kubéeru satala ci ndox ba subaati. Nee na ca laa jóge nag, te nee na boobu sëñ moom nanguwuma bàyyi waxtu ne dama maanaam man lay taxoon. Nee na loolu nag bañ fa nekkee ab diir bu gàtt, dama mujj moom sama biir ci boobu moom moo mel lu dee, nga xam ne mënatuma weesu loo dee ma sëñ bi daa jox nga bu baraay boobee ak kubéeru sat léegi ci ndox. Te loolu mboolem ñi mu taxoo noonu la def ci yow. Kooru Sëñ Tuubaa itam bokkut ak suñ koor nii nga xam ne noonu weer wi képp la ñuy lijjanti ba mu jekk, bu weer wi jeexee moom déwénati. Déedéet, Sëñ Tuubaa moom mboolem lu ñuy woor ci weer wi, rawatina yi gën a wér te am ay tegtal yu wér ci yonente ba, yooyu moom yëpp da ko daa woor. Tàmbalee ko ci 6 fan yii, tàmbalee ko ci 3 fan ci weer wu ne, ba ci bisu Arafaak, bisu Asuraak, Taasuwaak, dégg nga, ak lu mel ne jiimu Muharram, 3 fan yi Muharram, ak lu mel ne 20 fan Kazu Rajab, nisfu Saabaan ak yooyu moom da koo farataal, moom da ko daa def moom. Teewul am na ñu wax ne ku mel ne Cheikh Mouhamed Miski ci Karama Cheikh Ahmadou Bamba wax na ne moom daa sax da Sidi Ahmad mu dafa cër ko jëlee, mu wax ne maanaam moom sëñ bi daa saxaloon, daa dëkke woon koor lu dul bis yi xaraama woon. Sëñ bi xam nga bu wóorut it kenn mënu koo xam, moom daana am weer woo xam ne dara du dugg ci gémmiñam, du lekk du naan. Bu dee jëmmi nag moom koor moom ak li ci aju ci ay farata ak sunna yooyu moom jàngale na ko, bind na ci itam lu bare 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 bare. Wax nañu ne diine ji ñetti xaaj la: iman, islam, ihsan. Islam nag mooy li cër yi jëf. Loolu it ba tey ci juróomi ponk la tege: zikrul ilahi wa salaatun wa siyaam, xajjun, zakatun, kullu di xatman yuraab. Mooy koor dafay farata ci faratay sun borom yi nga xam ne jaab bu ne da laa war. Ci biir koor itam mboolem lim laaj ci ay atte yépp wax na ca ci téere yi nga xam ne moom la jot a taalif, ci téere fiq yi nga xam ne wax na ne ñaari farata la am. Benn bi mooy yéene, dégg nga, ak fegu ci lépp lu mën a dog sa koor. Niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaqin baaqin mut'imin bi tayibaat. Sunna itam neen na ñett la, mooy gaaw a dog ak yeex a xëdd ak fekk saw làmmiñ ci wax jëpp joo xam ni du wax ju ñu gërëm. Wax nañu itam ne ci biir njàngale mi njàngale koor, wax nañu ne koor dafa am lu mu war a jur ci yow, te mooy ragal Yàlla. Te loolu sax moom la suñu borom waxoon bam ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum, da caa teg laallakum tattaquuna. Maanaam li tax suñu borom digal nu koor mooy ñu jëli ci ak ragal Yàlla, mu jur ak ragal Yàlla ci noonu. Loolu la ñu te boo xam ne képp koo xam ne mënoo bàyyi wax ju ñaaw, mënoo koo bàyyi jëf itam jëf ju ñaaw, yow li ngay def ci lu baax ci koor Suñu borom amu ci soxla ci bàyyi lekk ak naan. Moo tax na sëñ bi yeete na ba tàyyi wax ne summa siyaamun tabihu lam yanxasir fi adami al akli faqat fi maatubir id rubba saaimin maa aljamaa laysa lahu fihi siwa almajaa. Wax ne koor du bàyyi lekk rek ak naan, loolu moo ci gën a tuuti. Nee na koor koo xam ni nee na bari na ñoo xam dañuy woor te koor gi xiif ab xiif rek lañ ci amee, suñu borom du leen ci fay dara. La ko waral mooy dañoo xamul xaqi koor gi. Ndax sëñ moom daa mel dañuy fàkkal ci li ma la waxoon ne sawmul alxaasa mooy fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Nee na koor dëgg-dëgg mooy lépp loo xam ni maanaam cër yëpp nga sàmm leen ba benn du ci mooy Yàlla. Doo xool lu xaraam, doo dox jëm ca, doo ko diglu, doo ko wax, doo ko xalaat sax. Ne loolu mooy dëgg-dëggi koor. Daana nu xamal itam ne koor ay xeet la. Lii ma njëkk a wax koor la, mooy bàyyi lekk ak naan, waaye sàmm sa cër yi ba ñu bàyyi lépp lu naqari Yàlla, koor la. Sa xol bi nga sàmm ko ba mu génn ci lépp lu dul Yàlla subhanahu wa taala, loolu ba tey koor la. Waaye léeg-léeg mu wax ne tere suñu borom yi itam bàyyi ko, loolu woor la fin. Man saama an nahyi ilahi aftara bi ma bi baali gayrihi lam yaftura. Maanaam bàyyi lépp lu dig mooy Yàlla ak lu naqari Yàlla, nee na loolu ak koor la. Te ku ci woor waroo dog, maanaam ni feeg yaa ngi ci àdduna. Moom ci boppam am na koor gum daa wax ne maanaam ñàkk gi ñàkk di tàllal loxoom keneen ku may Yàlla, loolu ak koor la ko jàppe woon daanaka. Koor mooy bàyyi rek nangam, bàyyi dara. Yaa rabbi yaa rabbana inni madattu lyawma yadi ilayka wa arumu sawma an maddiha ila siwaaka abadan falyasuq diafa munaaya adada. Nga xam ne daa wooroon ci téye loxoom ba du ko tàllal keneen ku may Yàlla. Yadi li mugnin karimin nafiin samadin, suñ borom rek la koy tàllal. Bi muy lim itam jëf yi gën ci jëf yi, nga xam ne moo ëpp njariñ, ëpp tuyaaba, ëpp yool, ëpp nangu, boole na ca wa sawmi li sharihi. Koo xam ni Yàlla da koo nattoo bëgg a xéewlu, li gën ci moom ci ay jëf mooy di woor lu bari. Bi muy wax itam ñi nga xam ne yi nga xam ne moom lañu war a dundale waxtu yi, loola wax na ne koor moo ci jiitu. Koor dafa am jeexit lool ci bakkanu doomu aadama. Kii góorgóorlu ci lu baax di dox ci yoonu Yàlla, kooku bokk na ci di gën a gaaw ci moom ñaar, mooy woor ak li ñuy wax fokk ñàkk nelaw guddi ak xiyaamu ndeeni. Yooyu moom daa am jeexit joo xam ni mujarrab la ci bakkan yi. Sëriñ bi itam leeral nañu boolem bis yi war a woor. Loolu moom bind na ko ci téere yi nga xam ne moom la jot a bind, xëy na duñ ci gën a guddal. Wax na itam atte yu bare bari ci attey koor. Wax na itam sax doomu aadama mu kallaf li mu war a njëkk a xam da caa jiitu attey koor. Awwalu ma awjabahu rrahmanu qatan ala almukallafi al imaanu summa maarifatu ma yuslixu bi faraid al ayni jamian fanta bi ka xukmi sawmin la ca teg wa taharatin salaa. Digal na murid yëpp itam ñuy jàngi attey koor te góorgóorlu ci bax ba dañ ci réer. Loolu ab leetar la boo xam ne mi ngi ci Irwa un Nadim. Wérdum bi itam keroog ba mu ko génnee bokk na ci sàrt yi mu ci gàll mooy ki koy jëfandikoo weer wu ne nay woor 3 fan ci weer wu ne. Loolu mooy gën jaa néew, maanaam weeru koor moom waxaluñ ko da ngay woor lépp, waaye nag buñ génnee weer bi weer wu ne na nga ca woor 3 fan. Ndax loolu dafa waxoon ne imaamu Malik wa kaana malikun imaamuna yudiim min kulli shahrin sawma addi xarfi jiim fa kaana fi tadcifina lil ashri bi fadlihi jëlla ka sawmi dahri. Loolu ci sàrt wirdul maaxuus la bokk. Weer 3 fan yooyu nag noo ko wooree ci weer yu baax la. Sëñ mag bi nag am na fu ma gis waa xamul fu mu ci delluwaay yi ñu wax ne moom da ko daa toftale moom. Am na ko wax ci ñenn ci delluwaay yi, maa xamul sëñ Mat Lam Jóob Dagana wala kenn. Koor kon noonu la demee ci sëñ bi. Sëñ bi àgg na ci wax ñaari bayit yoo xam ne damaa gis Cheikh Mouhamadou Mourtada ci Almouridiya bi mu ko indee moom dana lii moom des ci commentaire, des ci teg dara, dañ koy bàyyi sam xel rek.
Mooy li mu wax ne fa in ajazta an qiyaamin wa siyaam fi lleyli wa nahaari ma fi'li lxaraam wa lam tatub bi tarki wa nadama fa anta mahrumun lada alqiyaama. Boo lottee ba mënoo woor, mënoo julli guddi, nee na boole ko di def lu xaraam te tuuboo ko, nee na yow moom kenn mënu laa tax a jariñu ëllëg. Faw ku ñu xañ, dégg nga, ndimbalul Yàlla nga ëllëg. Sëñ bi yëmul ci loolu, wax nañu itam maanaam tawfiix gi yi ne ci woor, ngëneel yi ci ne. Wax na ne weeru gore la ci sawara, wa ramadaanu shahru itqin wa tuhur. Wax nañu itam ne mboolem li ngay sàkku ngërëmul Yàlla, la ci gën a kawe mooy woor. Amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama. Wax na sax ne ci aljana dafa am buntu boo xam ne ñiy woor képp dañ ko jagleel, nga xam ne ñoo fay tàbbi aljana. Moom nit dafa tàbbi ci buntu yu bare bare bare. Li anna fil jannati baaban laa yaqib fiihi siwa ahli siyaami faxtasib. Wax na ci lu bare bare bare, wax ne ki ëpp tuyaaba, ëpp yool, ëpp cër mooy ki nga xam ne daa mën a dundal guddi gi boole kook di woor bëccëg yi ci weeru koor. Rabiha man yatlul kitaaba daa qiyaam bihi wa yuxyi ramadaana bi siyaam. Nga xam ne day naafila alquranul karim waaye di woor bëccëg yi ci weeru koor. Nee na kooku moom mooy ki nga xam ne faw mu jariñ. Bari na itam njariñ yu mu wax fi ne ci mujj gi ci njaareem am na xasida gum def goo xam ne moom da ci wax rek li nga xam ne moom la Yàlla jagleel ñiy woor ak ñiy fonk weer wi. Faaza alladina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ugliqa baabun lil iyaam. Foofu la tàmbale yarawna afdala futurin fi lqubur. Nee na ñoom sax dogaguñ dëgg dëkk bala ñoo toog dañoo dugg seeni bàmmeel. Foofee la ñuy doge ngën ji dog, te mooy dajeeg seen borom tabaraka wa taala ma nga xam ne dana leen teral teraanga yoo xam ni nee na la ca jiitu mooy jox leen ngërëmam. Shahida xaaliqul wara li saaimin fi ramadana bi ridaahul qaimin. Teg ca nag may yi leen Yàlla jox yooyu yëpp mu wax ko. Xëy na loolu buñ ci duggee ak yëkkati gi leen suñu borom di yëkkati, jariñ gëm leen di jariñ, ak dogu nag ci ne faw di ngeen tàbbi àjjana yéen ñiy woor moom ci weer wi, yéen ñi koy dundal ak di ko taxawee, faw ngeen tàbbi àjjana. Abwaabu jannati naimi futixat li saaimina wal jamiu nfataxat sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim. Shakartumullaha ala shahri siyam satadxuluuna jannatan duna iyam. Faw ngeen tàbbi àjjana. Moo tax noonu la ko fonkoon. Bu dee nag moom ni mu ko daa dundale, la ci jiitu mooy sëñ bi moom, sëñ bi si wax ne kaana shahru siyaami shahra iidin lahu. Iid la ko jàppoon weer wi. Xam nga foofu lu wuteeg gaañu bare sama classe bi bare bare, moom iid la ko jàppoon weer wii nii, iid la ko jàppoon, nga xam da ko daa gàttandu, dundal ko, di ko gunge itam. Gis nañ xasida yi mu ci def, yaa xayra dayfin, maanaam bu koy gàttandu noonu la koy gàttandu, yaa xayra dayfin mooy gan gi gën ci gan yi. Ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adad laazilta dayfan kariman zairan abadan. Yàlla boo dañ mukk di gan goo xam ni bu tedd ngay doon, dinu siyaar si nag waxtu ne ngay ñëw ak a ñëwaat. Xam nga wuute nag gaa ñi dàq koor gi moom, maanaam laazilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qiran taati. Faw bu ñëwee day wax ne dinaa la teral moom teraa ngay ay jaamu Yàlla, boole ko nga xam ne naafile yi fi ne dana wut ku ko daan naafilal fi ne moom daana naafilal boppam ak waa kër boppam, njabootu boppam, waaye dana wut ci penc ma ku koy naafilal. Dëkk bépp daan naafila alquran moom. Loolu yi sëñ bi wax ne mallakanil qur'ana rabbul alamin, ñi ngi koy xamee ci weeru koor bi nga xam ne maanaam bërëbam yëpp alquranul karim lañ fay naafila. Bu nee ba fee suñ dëkk ya Tuuba ak Daaru moom, ba ci kër këraan yi sax, kër goo dugg daanaka dangay gis gone yi naafila alquran karim. Loolu noonu la ko daa tatagale, waaye Saabaan la ko daa tàmbalee waajal fi ne. Am na sax ba it ne ci yaa xayra dayfin wax ne fi Saabaan an rajabin, nga xam day wane ne, waaye dama teewlu jël benn koy bi, waaye day wane ne ilayka qad tubtu fi Shaabaana, ilayhi qad tubtu fi Shaabaana an rajabin, nga xam day wane ne moom ca rajab la tàmbalee waaj, di ko waajal ci Saabaan wi ba keroog ñu ci agsi nag ci koor.
Fi ne bu ñu agsee Saabaan, Sëñ Basiru nee na danaa def ay jataay yu bari ci mujj weeru baraxlu ak mbooloo murid yi, di leen wax ne weer waa ngi jub si, gan gu tedd gi mi ngi jub si. Léegi nag seytaane suñ borom da koy tënk moom ci biir weer wi, waaye xam na ne ginnaaw dañ koy tënk nag, fi ne mujjug weeru baraxlu wii faw mu am lu mu ji ci xoli ñi mu ko mën a ji. Nee na moo tax dee leen nemmi ko seeni xol, ndax kat seytaane moom faw dana jéem a am lu mu ji ci sa xol loo xam ne ca biir weer wala jeb, ndax moom biir weer wi du la mën a yàqal, waaye sa bakkan bi moom mi ngi fi. Moo tax mu bëgg cee def nag jeexit yoo xam ne boo duggee ci weer wi, bakkan bi moom dana ko jëfandikoo, te bu meññee moom doo def lu baax ci biir weer wi, du la bàyyee dara lu baax. Loolu moom daana ko wax, di leen wax ne alxadara alxadara min al adwi, loolu laa wax. Waaw, ne leen weer wii di ñëw nag, na ngeen xam ne moom bunti asamaan yëpp ubbi ko, lu waay def rek am dara, lu waay ñaan ñu nangu. Sëñ Basiir wax na ne weeru koor li ngay xamee fonk gi mu ko fonkoon moom sëñ mag bi mooy lam yura qattu fiihi illa mutahallila. Foo ko gis xar kanam bu bëgg bu belli moom lay amee ci diiru weer wépp. Nee na kenn mësu ko gis mu am beneen xar kanam ci weer wi. Weeru koor sax li ci ëpp fi ne dawut fatu, danaa nekk ci biir mbooloo mi di gisee ak ñoom, gan ñi itam muy dem di leen fekk fañ ne di waxtaan ak ñoom. Te itam waxtu wu ne mi ngi joxe ak di séddale dara. Guddi gi moom wax na ne reer yii nii ak ndog yeeg yooyu daanañ ko séddale ba ak ba xaw a jege fajar. Bu dee ay ataayaak kafe yooyu moom ay xandi, ay li ñuy ay xandi lañ ko daa def di séddale ci dëkk bépp, ñoo leen daa dogal daanaka. Sëñ Basiir wax na ne ñi nga xam ne ñoom la daa yar, xam nga sëñ moom, sëñ Cheikh Fa Takku sax wax na ko, maanaam loo ko lum la fonk fonk, bis dana ñëw mu wax ak yow noo xam ne da nga naa xanaa kii du sëñ bi ma tegoon, ndax am njuumte yoo xam du ko bàyyee kenn moom, faw mu jàjj la. Jàjj googu nag da wax ne moom dawu feeñ moom ci weeru koor, loo mën a defit moom day bàyyi noonu rek. Ko weeru koor moom du jàjj kenn, day bàyyi noonu rek. Ba mu des nag mbirum àdduna, dawut nangu itam kenn di nekk ci mbiri àdduna wala di ko wax ci weeru koor ci wetam, loolu mosu ko nangu moom. Lépp mbirum Yàlla lay doon ci koor ak mbirum lu jëm ëllëg. Fi ni sëñ Basiru nee na weeru koor boo ñëwee ci moom di ko wax ne ko mbirum àdduna sax lu jëm ci mbiri àdduna yi, danay wax ne waaw, bàyyil bañ àgg ca kor yi, naam xatta yati shahrul fitri. Bu xawee dikk ne mbiri àdduna nga bëgg a wax sax, fi ne du la bàyyi nga àggale, nee na da wax ne bàyyil ba weer wi, ba gan gi jàll, ba weer wi jàll. Fi ne ay maye sëy ak yooyu yëpp dawuñu, xam nga mag ñi dawuñu ko def ci weeru koor moom. Weeru koor moom weeru jaam Yàlla rek la. Fi ne boo gisee mag ñi ci bari weeru koor masa ñëw duñ génn fenn, seen bërëb la ñuy dem toog fa ba weer wi jeex. Sëñ bi noonu la meloon. Fi ne tey lépp lu mu daa jëfandikoo itam, lu ak lu mu daa digle ak lu mu daa deflu, la ca ëpp ñiy dundal weer wi ak di ko màggal ak di ko woor ñoom la koy defloo. Moom nag mu daa taxaw taxawaay bu rëy ci woor ko ak dundal ko. Laka alayya sawmu shahri ramadan, ndax loolu moom da ko jaayanteewoon ak suñu borom ci dundal weer wi. Te woorug Sëñ Tuubaa moom wuute na ak koori gaa yi xam yépp. Sumtu bi shahri ramadana an jamii maxtiira li tarku wa rabbi yastamia. Xanam woor yi ñu waxoon yépp da koy woor, boole ca nag lépp lu dul Yàlla moom mu ne ko fa ñukk. Woor mooy bàyyi ko. Moo tax ngën ji koor mooy koorug Sëñ Tuubaa. Loolu sax la wax, xayru siyaami ramadaana bii xurif, ngën ji dundal weeru koor nee na ci man lañ ko xamee. Te loolu mooy li wér ba léegi sii rek. Murid yi am nañ tawfeex, si saa bi mi ngi koy wax ne murid yi am nañ tawfeex nii ñuy dundale weer bi, nga xam ne dayira bu ne koñ bu dugg ab dayira nga fa di am lu muy def ci weeru koor bi. Loolu yombul nga gis ko ci meneen mbooloo. Mboolem yim daa def itam diggam ak borom lu ci bari ci weeru koor la koy tàmbalee. Te ne déeyaale yim daa def da ngay gis mu wax ne ci weeru koor wi daa koy tàmbalee jëm déwén. Naajaytuhu bi dikrihi min ramadan wa shukrihi subhanahu li ramadan.
Jublu gi muy jublu suñu borom, léeg-léeg mu wax ci lu mel noonu: waajahtuhu fi ramadana maadiya baada shuruu'i xaamidan wa radiya. Nga xam day tàmbalee jublu suñu borom ren, bu déwén jotee, bu weer wi ñëwaatee, mu yeesalaat jublu gi jublu suñu borom tabaaraka wa taala. Waqante gi muy waqanteeg suñu borom, tagg gi nga koy tagg, da ko daa yeesalaat fi ne bu weer wi ñëwee. Lahu xitaabi inda shahri ramadan wa kaana li nicma bi xayri fayada. Diyaale yi muy diyaale ak suñu borom it noonu: naajeytu rabbiya bi shahri ramadan shahri l amaani wal muna wal fayada. Waaye diyaale gi suñu borom di diyaale ak moom it, naajeytu ak naajaani, ñaar yooyu bokkuñu. Léeg-léeg mu ne naajaani al fardu alladi lam yalidi bi ramadana, mooy suñu borom it léeg-léeg mu diyaale ak moom, léeg-léeg mooy wax suñu borom, waxante mooy leen suñu borom moo koy mooy wax ak moom. Loolu xawma gaa yi mën nañ ko déggam déet, waaye maanaam suñu borom ginnaaw mi ngi wax yu xorondoom yi: awxaa rabbuka ila naxli. Man na wax yu ay xeet la, maanaam wax yu ilham ak yi ni demee. Waaye lu mën a xew, maanaam maa nee na suñu borom bu diyaale gi muy diyaale ak moom ak li muy diyaale ak man lépp ci weeru koor lay amee. Te sëñ Bassirou li ci gën a doy waar mooy moom dawut fàtte gone yi fi ne tey gone yi léeg-léeg ak ñi wóorul dañ leen di fàtte, waaye ne sëñ bi weeru koor ci la daa gën a yittewoo gone yi daw yi nga xam ne nee na ci la leen daa gën a wët wan mbégte ak di saafuwante ak ñoom. Sëñ Tuubaa doon ku bari yërmande. Kër gi wax nañ ne fi ne bu waxee ba dégg gone gu yuuxu, mooy njëkk maanaam lijjanti gone googee ak laaj lu waral lu sabab jooy yooyee. Ak jaamu Yàlla nag ci koor moom la ci ëppoon mooy joxe ay bernde ak i ñam ak do joxe rek ci yoonu Yàlla, infaq ak jàng alquran ak def ay jataayi xam-xam wa bayaani maanihi, xiyaamu leeli itam, dundal guddi gi ci taraawiix yi, dégg nga, yoo xam ni day wut ñu ngi koy def loo di leen tànn. Léeg-léeg itam mu am yum def ci koor yoo xam ni ci moom rek moo ko ci mas a def. Sëñ Mat Lim Jóob Dagana wax na ne koor gi mas nañoo dem ba 26 mu woonu ñun ñi ko daa bindloo, mooy waa Daara Kamil ñi mu ko daa bindal bopp. Mu ne leen dafa am lu ma bëgg loo xam ni këyit a ngi ak daa ngi nii, dama bëgg nag buñ ne weer wi feeñ na rek ngeen ne ma kaamil baa ngi nii, ngeen bindal ma ci kaamil. Jamono yooyu xam nga maanaam bokkut ak jamono ji, ñi ko doon bindal yaakaar naa 20 lañ ak nangam, bëri wuñ bëri waay googee nga xam ne mën nañoo bind, mën nañ ko bind. Waaye sëñ Mat Lamin nee na gaa ñëpp dañoo song kaamil ba rek, waaye ca 29 ya jébbal nañ ko kaamil. Mu ne leen lii de xanaa mosu leen a gis ku ko am, ndax kaamil nga bind ko ci 3 fan, loolu mosu ñoo gis ku ko def lu. Waaye Yàlla def na tawfeex fii ne nii murid yaa ngi koy bindal kaamil ci benn bis. Loolu lu sun daara yéen dégg gis rek ñu ne tey ji dañoo dajoon doon bind ab kaamil mi ngo. Te la ci gën a yéemu nag mooy koor Sëñ Tuubaa nii mu koy woore bu nekkee njaareem, noonu la ko daa woore nag ca Tartar ya ak ca Maayomba. Koor Maayomba googi nga xam ne moom sëñ bi kiimaan la. Sëñ Basiru nee na maanaam koor gu ko gën a metti sëñ mësta am, ndax ni mu ko waxee dafa wax ne kaana sifral yadayn, maanaam koor goo xam ne ko fekk mu yorul benn dërëm, ndax la ko tubaab yi doon jox nangu ko jël, te ma ngi ci digg àll ba ca Gabon. Man ni gum Gabon nga xam ne tey génnu fa kenn, du mbokk du xarit, kenn jegewu ko, ca digg àll ba foore boobee nga xam ne tey daray làpp ak luy xuy ak dara amu fa, amut bërëb it buñ ko waajal bu mu war a tëdd. Koor gi ñëw mu war ko woor boole ci. Sëñ bi ne kaana sifral yadayni fii asaddi gurbatin, maanaam tumuranke gi gën a métti la nekke foofu, wa faqrin mudqi itam. Xam nga koor ñun fi ne gis nga jamono ji rek bu woor ñëwee boo daa def 10 faaw nga yokk ci yeneen 10, ndax maanaam sa koor mën a xaw a tane tuuti. Ay booba dara yoru ko, lam yamlik naqiiran wala qitmiiran, loolu la ko sëñ Basiru wax. Nee na amul dara boobu ci jamono ji. Lam yakun hunaaka anisun, amul kenn ku koy wétali itam ci bërëb ba ci digg àll ba. Wala man yushfiqu alayhi, amul itam koo xam ne dafa ñëw sax di ko yërëm mbaa mu koy ñeewante ci lim nekk. Foofee nag sëñ bi ci moom wax na ne sëñ ba sëñ Mat Lam Jóob da nee moo ko wax, nee na li ma tax sax ma mën a xam ne weeru koor jot na mooy dama teel a am tawféex yi di bind weer yi, weer wu jeex ma gaaw bind xam ne tey jii la jeex, buy tàmbali ma xam ne tey jii la jeex day tàmbali. Ndax nee na foofa ñoom xamuñu lu may dat tubaab yi, nga ne xamuñ ci weeri wala ki dara ak weeri koor yi ak weeru jullit.
Moo tax mu woor fa koor gu metti, nga xam ne moo ko nettali boppam. Nee na ba koor ga am na ñu wax ne diirub koor gi bu dog jotee day fexe ba xool ci àll bi, ci xobi garab yeeg ak ndoxum dex gi nga xam ne day ndox mu bari xorom la, yooyu day fexe ba def ci kooram. Am na sax nettali yooyu wax ne am na koor goo xam ni benn xaal la xar, nga xam ne ci lay woor, ci lay dog ba ni koor gi jeexee, bu ci mosee tuuti ubaat ko ba ëllëg. Moo tax muy koor gu metti. Ba koor ga jeexee nag moo nettali boobu ne man damaa dem ca bërëb boo xam ni bërëb bu tàlli la, bëgg fa julli. Loolu sax geneen koor la, nga xëy na maanaam ci njëlbeenu Gabon la, ndax fi mu ne bi njëlbeenu Gabon moom boobu nekk na ca li ñuy wax Libreville. Bañ demee ba mu ne maa yóbba nag, foofa nag la nekk ci camp bi, daa mel ne ci njëlbeen gi. Ginnaaw ba nag ñu yóbbu ko nag ca wetu dex ga, nga xam ne foofu nekku fa kenn. Waaye nee na bii damaa dem woor ba noppi, dem ca bërëb bu tàlli, bëgg faa julli julli ayit. Nee na am ñaari xale yu jigéen yoo xam ne biñ ma rombee, julli gi may julli daa far ma ñoom, ndax mos ñoo gis koy julli. Nee nañ bu ma sëggee ñu reetaat, bu ma sikkee ñu reetaat, bu ma sujootee ñu reetaat, ba ni ma sëlmalee. Ba ma sëlmalee nag, nee na nag ma daal di taxaw, daa def sama xutba bopp di yàlla ak suñu borom ne: allahumma innaka taalamu anni sumtu shahra ramadana kama amart, wa aftartu wa igtasaltu wa sallaytu kama amart, walakinni lam ajid ma uaddi bihi zakat alfitri. Suñu borom, xam nga ne man weer wi woor naa ko ba mu jeex, fi ne sangu naa, ñëw julli itam yëpp ni nga ko diglee defe naa ko, waaye nag li ma amul rek mooy lu ma mën a génne muurum koor, aw ma ko. Walaw wajadtu la ajidu laha masrifa. Bu ma amoon sax lu ma ko génne, fi ne amul ku ma ko mën a jox, ndax ñëpp ay yéefar lañ ko wax. Daa tam nag julli ci yonte bi, nga xam ne léeg-léeg ma wax ne julli gi daa mel ne mooy muurum koor mi. Fa salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi, wa taqabbal minni kulla ma stataatu min awamirika wa faaltu, waktub li thawaba ma ajastu anhu wa nawaytu. Waaw, foofee nag itam la tàmbali xasida ala innani arju min alwaasii alxaqi bi jaahi almuqaffa nasiri alxaqi bilxaqi, alayhi salaatullahi thumma salaatuhu, liqaa'i sarian ixwati bilhuda alxaqi, wa kawni lahu abdan saidan mukammilan xadiman li abdi alxaqi muxtaarihi alxaqi, ilahi bi jaahi almustafa summa alihi li yaxfir wali kun waltaqutni maa al isqi. Nga xam ne moom li mu def lépp ak kim doon lépp, gis nga muy jéggaluwaat suñu borom nag, moom la jiital ci xasida gi, radiyallahu anhu wa ardaahu. Kon weeru koor loolu moo doon sëriñ weeru Sëriñ Tuubaa nag. Am na wenn weer wu mu koy lëkkale rek, muy weeru gàmmu, nga xam ne moom shahriya shahru ramadana wa rabia qad zaxzaxa ila siwa umril barakata shahri ni léeg mu wax léeg moo lëkkale ko itam ak weeru barax la. Waaw, bu waxtu bi waajal ma des na léeg mu lëkkale ko weeru barax lu dawaamu shaabaana wa shahri ramadan alaya busharati wa xayra fayda yu demee noonu. Loolu wax na ko. Ñu ñëw nag ci li ko suñ borom defal ci weer wi, nga xam ne yoo xam ne da wax ne ci weer wi laa ko amee. Yooyu nag yu baree bare la, ndax sëñ moom weer wi danaa ñaan sax ci barkeb weer wi: rabbi bi xaqi ramadana habli kawni suróona saalihiina qabli. Day ñaan ci barke weer wi, wax itam ne suñu borom nangu nag ñaanam te ci barke weeru koor la ko nangoo. Ajaabani bi ramadan al akrami annaafiu al muazzamu al mukarramu, wala annaafiu al muazzami al mukarrami, sa'altuhu bi ramadana daa'i ismata umriya min al izaayi. Maanaam day ñaan ci weer wi, waaye wax na itam suñu borom nangu nag ñaanam ci barkeb weer wi ak ci barkeb rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Am na fa wax ne ajaabani samiu nicma samadi fi ramadana bin nabi muhammadi. Li ko suñu borom defal nag, la ca jiitu mooy nee na teraanga yi ko suñu borom defal yëpp, nee na ci weeru koor la ko defal. Jazaba shahru ramadana lii karam baqin baqin karimin fa ana iyan sarak ak akramtani bi salawat al xamsa wa ramadana. Maanaam teraanga yëpp lay junju ne ramadan sëñ bi fi ne bu ci wax Ni ko suñu borom di jox, du jëfandikoo fi ne ay benn benn, fayadaan lay jëfandikoo. Boo ko seetlu, boo dem fi mu ko wax lépp, fayadaan lay jëfandikoo. Fayadaan mooy ak bëbbu jox goo xam ne kenn xamul dum toll, bila xisaab. Innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi gayri xisaab, mooy loo xam ne amul mëne su ko wàññi. Noonu la ko suñu borom di fayee, noonu lay fayee itam ci Ramadan. Loolu moom wax na ko ci bërëb yu baree baree bare. Waaw. Lahu xitaabi wa shahru ramadan li kalkali qad qaada xayra fayadaan. Baarakani llahu bi shahri ramadan fi umri wa kaana li bi fayadaan. Fayadaan waxtu ne moom lay jëfandikoo. Fi mu ne xasida yim def te def ko ci weeru koor, turi xasida gi rek léeg-léeg mu junju, dégg nga, maanaam darajay weer wi ak may yi ko suñu borom may. Awalu muqaddamaati jannatin min ramadaani damsasin, loo xam nga turu xasida la. Shahru ramadaana bishri, shahru ramadaana sirri, wala turu xasida la, wax ne mooy sama secret moom weer wi. Ak lu mel ne saaimu shahri ramadan, am na xasida gum ko tënkee, moo tax mu leen salaatu baqin la yazaalu samada ala nabii wa rasuli ahmada. Am na xasida gum tënkee shahru ramadana shahidun, shahidun, moo tax mu leen ci shahida li shahru siyaami bi siyaam wa qaada li bil xatti muxjil al qiyaam. Am na xasida gum tënkee qubila li shahru ramadan, moo tax mu leen ci qabila li man kaana li bi fayadaan li wajhil karimi shahri ramadan. Am na xasida gum tënkee xuyóori shahri ramadan, xayru siyaami ramadana bi urif wal qalbu minni min fuyudihi garafu. Loolu foofu la tàmbalee xasida googu, noonu la ko tënkee. Waaw, muy dem rek. Li ko ci Yàlla defal nag, la ci jiitu mooy alquranul karim. Nee na suñu borom jox na ma ko, te nee na ci weeru koor la ma ko joxe. Ilayya rabbi salaba alqurana fi ramadana fa shukuri ana. Alquran nee na dama cee ngoy, maasikan bil kitaabi maska dariri. Te nee na ci weeru koor sax laa ci dala ngoyee, mooy tamassaktu bil qur'ani min xayri iltifaat min shahrihi maa al muna bila wafaat. Dama cee ngoy ba suñu borom ne ma nag tey far naa la ko nag jox nag. Jox kii ko suñu borom jox alquran, loolu neex a tekki la. Mooy li ma junjoon léegi, bëri bi Sëriñ Tuubaa yëpp boo fa demee alquranul karim moom lañ fay jàng, di ko fa naafila. Ndaw su gone murid yëpp daanaka xaw nañoo mokkal alquran. Gis nga jongante xura alquran yi ñuy def ci réew mépp, daanaka gone murid yi kenn du leen ci jiitu. Loolu mooy mallakanil quran. Day dem ci dëkk boo xam ne bu yàgg rek, maa ngi koy nettali démb rek, dëkk boo xam ne dama fa fekk ay gone murid, ñu ne ma dëkk boo yàgg na, dëkk bu yàgg yàgg la, waaye mag ñi nee nañ leen mësuñoo xam ku fa mokkal alxuraan, mësuñoo xam it weeru koor wuñ fa naafila alxuraan. Waaye bi ñu fa tabaxee kër Sëñ Tuubaa def fa daara daaw, nee na lañ fa njëkk a nit gone goo mokkal alxuraan, ca lañ ko fa njëkk a gis, ca lañ fa njëkk a naafila alxuraan itam ca weeru koor woowu. Wala loolu xam nga mooy loolu rek lay teg loolu it. Waaye jëmmi jox gi ko suñu borom jox alxuraan karim moom ci weer wi la ko jox. Li wajhi karimi qaada lil kitaab min ramadana, min ramadana lasasin bila itaab. Da ko wax sax ne ci lasasin at moomee da ko suñu borom joxe, mooy at mi mu sancee ba mu demee Njaareem. Mébét yi mu amoon ak bëgg-bëgg yi mu amoon ak noon yi ko doon sonal mu te suñu borom teqali ko moom, loolu lépp day wax ne ci ramadan laa ko amee. Shahriya shahru ramadana jamaa liyal muna walil idaa qad qamaa. Man ramadan moom day wax ne li ma ci am gàcceel na jëf yëpp ak taxawaay yëpp yi ñuy taxaw di ko dundale guddi gi. Am na fu wax ne yaquudu li shahru siyaam muxjila saayin wa qiyaam wa fawqa ajri di qiyaam inda qadimin quddima. Mboolem barke yi suñu borom yi ko suñu borom jox, barke bi ko suñu borom jox yëpp it nee na ci weeru koor laa ko amee. Wajjahali shahru siyaam, wajjahali shahru siyaam barakaat fii sakanaati abadan wal xarakaat. Barke bi ko suñu borom defal daf ko ci ak yëngoom ki ak i dalam yëpp, nee na ci weeru koor laa ko amee. Yaquudu li yumna siyaami fi futuur. Nangu gi ko suñu borom nangul itam Nee na ci weeru koor la ma ko defalee. Xam nga loolu day junj la ma njëkkoon a wax ne tanzilaat yeeg may yeeg tawféex yëpp weeru koor ci de moo cosaanam. Ba tax na ku xam doo ko neenal moom weer wi. Sëñ bi wax na ne qabila li man kaana li bi fayadaan li wajhil karimi shahra ramadan, maanaam li jëmmi weer wi itam suñu borom nangul na ko ko. Istiqaama itam nee na maanaam ci weeru koor laa ko amee istiqaama. Wa ramadaanu qaada l istiqaama, waaw, alaya manna allahu bil iqaama wa ramadaanu qaada l istiqaama. Lim jaayanteeg suñu borom te ngeen dégg mu di ko wax lu bare bare, jaayante gi mu jaayanteeg suñu borom nekkoon 28, ginnaaw mu def ko muy 33 yoo xam ni ay mbir la yu dagan mu man koo jëfandikoo ba noppi nag mu jaay ko, maanaam duutu ko def ngir sakku ngërëmul Yàlla. Suñu borom am yu mu ko ca fayee itam, yooyu day wax ne njëg gi ma ca fayee ci weeru koor la ma ko joxe. Wasalta li yaa rabbi atmaanal mabia fi ramadaniya wa fi shahri rabia. Dàq gi ko suñu borom dàqal lori noon yi seeni pexe yépp it nee na ci weeru koor dama ko defalee. Waaw, li qaada shahru ramadana ma saraf li gayri daati kulla durrin fan sarafa maxawta an taqsidani mafasidu fi ramadana balsasin wal xaasil. Nee na weeru koor amee naa ci loo xam ni wedam loo na wépp wëli yu loo xam ni wenn wëli yu musu suñu borom musu ko cee jox. Te loolu maa ngi ko amee ci weeru koor ak rabiul awwal, muy weeru gàmm. Yaquulu li shahru rabiil awwali wa ramadana mufhiman kulla wali. Jëmmi weer wi nag sax daa àgg ci wax ne moom suñu borom coom moo ma ko joxal boppam, moom weer wi muy sama weeru bopp. Xam nga wax naa léegi nag shahriya shahru ramadan, am na fu wax ne shahida allahu tabaraka wa taala wa ashhada al mala al a'la annahu sadaba ilayya ramadana min aami masasin. Nee na ca masasin mooy 1340 ci gàddaay ga, ca la ko suñu borom jox weer wi, ne ko weer wi nag léegi jox naa la ko, sa weeru bopp la. Loolu ba tey nii nuy dundee koor gi rek ba tey day dugg ci loolu. Maanaam weeru koor moom murid def nañ ko seen weeru bopp, te sunu weeru bopp la. Alxuraan jiit moom sunu yëfi bopp la, mënañ cee yaatal ñëpp nag, moom am na ci maanaam itam moom ubbiku moom yëpp yaatal nañ leen ci, waaye nag sunu yëfi bopp la yoo xam ne bu ci kenn nekku du nekk ci. Waaw, bëgg gi mu bëgg Yàlla sax nee na weer yi moom, xam nga weer yi moom sëñ bi wax na ne ca tukki ba la ko suñu borom defal, ci njëlbéenu tukki ba la ko suñu borom defal muy janloog jëmmi weer yi di mën a wax ak ñoom. Xam nga fee ca xasida ga wax ne inni uhibbuka lay wax, yaa shahra siyaam, waaw noonu lay wax fi ne. Waaye nee na weer wi itam bokk na ci maanaam li mu jëflanteeg man mooy damay seereel bëgg gi ma bëgg Yàlla. Loolu waxtu ne dama koy seereel fa suñu borom. Waaw, shahida li shahru siyaami wa rabian bi xubbi rabbiya zaxzaxal mabia. Ci weeru koor it la njëkk a gisee Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci lu ay nelaw. Loolu la Cheikh Mouhamadul Bachir wax, te mooy weeru kooru dégg nga ay sachin mooy 1311 ca weeru koor wa nga xam ne njëkk loolu la tàmbalee assasine ba foofu daana ñaan suñu borom ngir mu wan ko jëm yonente bi ci dul ay nelaw. Loolu ñaan na ko ba tey: kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa argabu kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz. Ne suñu borom dara tëwu la te nga wan ma jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nii ma gis ko rek, loolu moom tëwu la. Loolu ñaan na ko ba tey. Léeg-léeg mu julli ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fas ko ca waaw bi xayri intiha ilahi fa salli bi xayri intiha zil muhayya ala al mustafa zil muhayya asabih salaatan turini huna wajhahu. Yàlla nag ma ko wan. Waaye nag ci weeru kooru ay sasin 1311 mooy ca Touba, foofee ca jàkka joojee nga xam ne mooy jàkkay sëñ Modou Moustapha al Karim, foofee fa la njëkk a gisee yonente bi. Mooy yéen sëñ Basiir dafa wax ne awwalu ma aayana rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, foofee la amee. Weeru koor it ci lañ ko joxe woon wërdëm bii nga xam ne ñu bari, maanaam sëñ Isaa mu baax mi di jàmbar lool de, maanaam def na ci liggéey bu rëy di ko waxit lu baree bari. Mooy wird du lu woyof. Am wird nii Ñi ko def ci gaay Yàlla yi ñu néew a néew la, man nga leen xaw a wàññi ci say baaraam. Ñi am wirdu, seen wirdu xaas, fu wirdu bu ñu ko waxee mooy am nga tariqa, ndax wirdu mooy firnde tariqa bi. Loolu nag ñi ko am ñu néew a néew la, bari na ñi gën a siiw ci tasawuf nii ak nit Yàlla yi. Tërbiya la leen Yonent bi digal, ñu nekk ay ñoo xam ne dañuy tërbiya. Sëñ Tuubaa gis ne ca Mbakke Kajoor tërbiya la ko Rasul lay digaloon, rabbi asxaabaka bil himmati. Bi mu ñëwee ba Gànnaar nag, ca ak sasin, ca weeru koor wa, ca bisu Laylatul Xadr wa, ca la ko suñ Borom, dégg nga, jox wirdu boppam woo xam ne bokkut ak ya ko jiitu woon. Nga xam ne moom li ci gën a yéeme sax mooy mbooleem wirdu ya ko jiite woon dañ leen dajalewaat muy wenn wird. Bu doon ay naan yu bari, dañ leen dajale muy genn naan. Haadihi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamau. Wirdu woow yi ci weeru koor la ko suñ Borom joxe. Fi mu ne léeg-léeg lu mel ne waa ahlu Badrin wax na ne siyaar si nañ ma, waaye nee na ci weeru koor dañ ma siyaar si. Inna alladina shahidu fi lmaaraki wa jahadu kulla nafurin mushriki naxaw ila ziyarati fi ramadan dhai li wajhi man xaba bil fayadan. Siyaar si nañ ma te ci weeru koor lañ ànd, ñoom ñëpp ñëw siyaar si ma. Xam nga weeru koor mooy weeru ruuxaaniya, malayka yi ci lañ ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne Jibril alayhi salaam weeru koor ci lay ñëw, may nafaranteeg moom ci Alxuraan. Nga xam ne at mi mujj sax nee na dama ko tari ñaari yoon fi ba mu dég, mu déglu ma ko. Nga xam ne weeru koor mooy weeru ruuxaaniya, mooy weeru, dégg nga, qudsiya boo xam ne dafa am xaasa boo xam ne sell cellte goo xam ne bokkulu ko dara. Sëñ bi xam nga wax na ne suñu Borom ak boo àggal na ko ci darajey kun fa yëkkoon, loolu martaba la te Alquran junj na ko. Suñu Borom moo wax ne ulaayika, ba mu ne ulaayika humul muttaquuna, dajaa teg ne lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinina. Lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim, loolu mooy kun fa yakun, laka ma tashaa'u indi, mooy loo bëgg Yàlla fekk la ci. Loolu am martaba la, waaye nag dees koy weesu sax nag. Sëñ bi wax na ne martaba moom yi ci weeru koor la ko suñu Borom joxe. Fajaani fi ramadan al a'zami bi kun wa bismihi al azim al a'zami. Ci la ko suñu Borom defale, dégg nga, lépp lu mu bëgg rek, maanaam moo kun fa yakun ñooyam, mooy lu mu bëgg Yàlla fekk ko ci. Waaye foofu des koy weesu. Li kenn ci nit Yàlla yi wax ne kun jusutuhu, maanaam moom da ko weesu. Am na fu mu wax ne ajaabani man qaadani fi ramadan fawqa al muraadi, fawqa al muraadi bil ula wal fayda raqa ila fawqi al muraadi kulli. Mboolem yooyu yi ñuy bëgg ko wut ak daraja yépp, nee na maanaam weesu na ko, te ci weeru koor nag laa ko weesoo, la ma ko suñu Borom yéegale ba ma weesu foofu fépp. Raqa ila fawqi al muraadi kulli fi ramadana muktiran li kulli. Lépp lu ma mas a sàkku ci Yàlla itam te mas ko bëgg, nee na ci weeru koor la ma ko suñu Borom defale. Samadu qad awsalta lii fi ramadan maa rumtu minka qablahu bi fayadaan. Waaye joxin wi itam gis nga fayadaan lay doon, du doon ay benn benn lu ñuy wàññi, déedéet, mënta dugg ci calcul, amul numéro chiffre bu dëppoog la ko suñu Borom di jox. Radatta li fihi alladi ahbabta liya wa jalibat adadamata ajabtani jawaaba man taala an sinatin wa qutta lin fiala. Li ko suñu Borom digoon itam, te am na ñu wax ne xëy na mooy jox ko wirdu boppam, jox ko tariqa, ndax loolu wax na ne sëñ Amsatu Jaxate sax ca weeru koor woowee wax na ko ne am na lu ma suñu Borom dig, na ngeen ma ci ñaanal ma jot ci, ndax bu ma jotee rek lépp dana jag. Maanaam tawfeexi wirdu Sëñ Tuubaa wii nii dese nañ ko xam moom sëñ bi, maanaam dara gënu koo am solo ci li nga xam ne moom la am, mooy capital bi gën a kawe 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 mboolem li murid yi dese itam wala nu am ko jële ko ci sëñ bi, mooy li ci dara gënu ko ci kawe gën. Xaw ma nag waxin wi rëy na am déet, waaye loo xam ne Yàllaa ko ko jox jaarale ko ci yonente bi, nga xam ne moom lu Yàlla nangu la ba noppi, ki koy jëfandikoo faw seetaan ci moom da koy ragal fe ne moom waxuma la maanaam ki koy jëfandikoo te faw mu tabbi àjjana, kenn du lijjanti mbiram ci genn anam. Loolu nag dañoo wax ne weeru koor woowee doon na ko junju ci xasida gi, wax ne wal waadu lii fi ramadana najaza. Waadu boobu nag mooy la ko suñu Borom digoon, wax na ne mooy wérdu wi. Waaw, nga àgg na ci wax sax ne moom gàttal gi daal mooy lépp lu ma mës a bëgg rek ci la ma ko jox. Maddaliye alladi xaba bi fayadaan ma shitu minhu inda shahri ramadan. Noonu yi kon ak yeneen yeneen yoo xam ne am na ci yoo xam ne xëy na du jar àgg, Fi may jeexale mooy weer wi itam sëñ bi ah waaw, fi may jeexale kon mooy wax ne sëñ bi moom weer wi da koo bëggoon te Yàlla tax. Xam nga bëgg ko woon ngir ay bëggantu wala ngir jaamu Yàlla maqaama yiñ ci wax yi, déedéet, da ko bëggoon xubbu zaat, uhibbuka xubba zaati, mooy jëmmi weer wi rek moom moo ko moom la bëggoon te Yàlla tax. Fi ne bu weer wi demoon ba bay jeex, fi ne gis nañ xasida yu bari yu mu def di ko tàggoo weer wi, nga xam du bëgg mu jeex. Shahra siyaami, am na xasida gum tënkee shahru ramadan, mu tàmbalee ci shahra siyaami sir li rabbi samadi arrafi'i sama bi gayri amadi hadayta kulla di falaaxin muhtadi nafayta kulla di shaqaa'in mu'tadi raditu anka ya munila almadadi wa xayra maaxin qad xaba bi adadi radatta qabla alqasdi da tamarrudi ila siwa ya naxwana lam yaridi maxawta ya shahra siyaami awadi suqta li gayri jaalibatil xawadi. Ba xasida ga jeex, di wax ne ko fii ne nag mën ngaa dem, mën ngaa jeex, ndax defal nga lépp. Tàmbali wax nag yim def ak lim ci amee. Am na foo xam ne moom mooy xasida, yaakaar naa yaadal bushaaraat, nga xam ne fa mu ko tàmbalee mooy dafa wax ne: allahumma inna habibi wa xalili wa tabibi shahra ramadana arada linsiraafa anni yowma thulaata ilayka ma anni lam amalla minhu wa lam astaghni anhu fa waadaatuhu bi hadihi raiyati. Suñ borom, sama soppe bi, sama xarit bi, sama docteur bii di weeru koor daa bëgg a jeex ci talaata ji, te man kat yokkatuma ci, maanaam bëgguma mu jeex te doyluma ci itam. Waaye bi ma xamee nag faaw moom mu dem, mënta ñàkk a jeex, ci laa ko tàggoo nag raiya bi muy xasida gi. Waaw, raiya ba moo tàmbalee ci yaadal bushaaraati bil ayaati wa suwari lishhad bi kawniya abdal muhsini suwari. Fi ne weeru koor lay waxal foofu, mi nga xam ne léppi mbég ci moom la daje, ne ko nag ma seereel fa suñu borom nag boo delloo ne man kat ab jaamam képp laa, du ma jaamu leneen lu may moom. Ca la ko wax ginnaaw ba ne waaw, dajaa teg lishhad bi kawniya abdallahi fiika bila gishin wa lishhad bi anni tubtu min xawari sirda qufoolin li rabbin la sharika lahu fi lmulki walhamdi rabbil jinni wal bashari la zilta dayfan kariman qad yubashiruni fi sirri wal jahri bil ihsaani da bushari. Na nga mën ngaa dem, waaye nag boo fi gëj léeg-léeg nga si arsenu. Xam nga googu gan wute na ko gaañi moom. Gis nga lam jot rek fajatani yaa xalili bi sururi huna, maanaam mbette mbettaangal mbégte la ko daa indil moom weeru koor. Moo tax buy dem fi mujj koor dañ xam nga da ko daa def moom koor mujj gi, xam nga daa def i'tikaaf, mooy li si Murtada daa def, ca moom la ko royee ak ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Waaye koor gi moom mujj koor li ci ëpp daanaka dawut am jàmm, waxtu wu ne rek loo wax mu ne la bàyyil ba gan gi jàll, ba gan ba weer wi jeex. Kookee mooy sunu sëriñ bu baax ba, Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla na Yàlla defal tawfeex yi, maanaam bégal ko ci nun te jotal ko ci nu cant ci moom, ndax jariñoo nañ ci moom loo xam ni moom nun sax mën noo xalama xalama xalam ba jot ko. Yàlla na ko Yàlla fayal te jotal ko sunu cant ci moom, te saxal nu itam ci ànd ak moom, te dara bañ noo teqaleeg moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.